Ñëw war a jàngat doxu ñaxtu bi amoon démb, maanaam manifestation bi amoon démb. Ma gis ci nag ay tappale, maanaam li ñuy wax manipulation. Xanaa damay ñëw ak yéen wax leen ci mboorum, maanaam historique bu manifestation ci Sénégal fii bi ñu xasee am république. Maanaam dafa nekkoon ci loo xam ne dañ ci daan tàggoo doog koo def bañ bala, maanaam régime autoritaire. Biñ ci nekkee ba Wàdd ñëw, moom ci la ko jëlee ci liste di tàggoo andi ko ci lees di yëgle. Maanaam léegi da nga naa da ngay yëgal préfet carawli rek ne ko dama bëgg a def doxu ñaxtu. Day fekk nag nga wàccoo ak dafa am bis yoo xam ne waru koo yées, muy warta yées 3 fan, waaye warta gën a gudd 15 fan. Boo ko defee rek mooy loolu ca saasa ba nga ko defee rek mooy man doxu ñaxtu boobu yoonu réew mi nangul nañ la ko. Moo tax ñu ne préfet bi nag, moo tax yenn saa yi nga daan dégg ñu naan autorisé nañ ci manifestation, kenn du ko autorisé. Maanaam donte mën nga dégg ne lu ñu interdit wut, maanaam lu ñu terewut rek nangul nañ la ko. Ndax même ci code de la route sax da ngay gis ñu ne fii mënoo fee daw nangam nangam, jarul ñu naan la fii daw fi nangam nangam, dañ naan la fii mënoo fee daw nangam ak nangam, wala fii liñ lay teree lañ lay wax. Kon luñ la terewul rek nangul nañ la ko. Moo tax mbir mi noonu la demee bu ngeen demee ci esprit bi. Léegi nag ci noonu nga daan gis bu njëkk da nga daan ñëw, yow yaay naxtaan, maanaam yaay convaincre préfet bi ne ko damay def manifestation, toogaanum ñaxtu wala lii ak laa laa nii laa koy defee, waaye dinaa respecté lii ak lii, diw ak diw lii. Nga xam ne bu boobaa lu fa amoon rek, yow mi nga xam ne yow yaa laajoon autorisation, yow yaay responsable. Moo tax ci ñaari côté dañ ci dégg, moo tax may leeral loolu. Léegi Abdoulaye bi mu ñëwee mu jëlee ko ci ligne di tàggoo andi ko ci liste di yëgle. Macky Sall nag moom moo ñëwaat bëgg ñu delluwaat ci Senghor. Léegi lan ngay gis? Dañu ne préfet bi yow mënoo tere mani amalu ñaxtu, doxuk ñaxtu, lu dul yi daje ñàkk takk der, maanaam day am pëccëxoo. Waaye mu am pëccëxoo sax warta tax nga tere ko de, déedéet. Dafay fekk mu mën a am pëccëxoo ba pare te doo am takk der yu ko mën a aar ba pëccëxoo boobu dootul am. Moo tax ñu ne risque réel de trouble à l'ordre public cumulatif ak manque d'effectif. Léegi moo tax ci jamonoy Macky Sall boo ma saan a gis ñu ne dañoo interdit manifestation, nga dem fa fekk fa 2000 policiers, maanaam préfet ba ak Macky Sall ak autorité yëpp waxuñ dëgg bu boobaa. Waaye nag ñu wax ne foofu autorité bi, maanaam muy préfet bi calaw li, mën naa xam yow loo xamut te du la ko wax. Maanaam tey moom mu gis ne fii dafa am loo xam ne kat mën naa mu tere la ko, waaye tere boobu mu lay tere daf lay jox kayit wuy wane ne tere la ko, motiver li tax mu tere la ko. Yow loolu nag moom ngay jël, bu la doyul ci ngay dem attaqué ji mbir mi ca fa mbaxana doone benn muy Cour suprême. Léegi nag ci la ñuy statué wu doog laa jox dëgg, wala ñu laaj préfet bu fekkee indil na leen lay woo xam ne grand public yëpp mënuñ koo xam, dañ koy daal di wax préfet bi. Boom bu ko defee dina daal di jox dëgg kii bi nu dañ koy wax kii bi, maanaam Cour suprême. Bu ko defee ñu bu xoolee ne yaa nekk dëgg bu jox la dëgg, su gisee ne kooku amoon na raison mu jox kooku dëgg. Noonu la demee. Mi ngi mel ni rek biñ tëjee Walfadjri, gis nga ko dañ fa dem laaj, waaye nag Cour suprême yéex koo tontu 3 weer wala lu ko ëpp, ñu toog doog ne ko yaa amoon dëgg. Wala comme li nga xam ne loolu la fi def bi fi Macky Sall tasee Sénat bi, l'expert électoral Ablaye Ndiaga Sylla daal di koy bind, ñu toog ba at ak nangam mu ne ko yaa amoon dëgg. Xam nga loolu amul benn sens, maanaam mi ngi amee sens comme li daloon Aïssatou Diop Fall, ñu wax ko ko rek mu daal leen di saisir, après ñu jox ko dëgg. Foofu la safee. Léegi ci li xew démb, dama gis Karim Gueye biñ ne bëreet mel ni wóoluwuñ seen bopp, commencé di manipuler. Gis ngeen préfet buy interdit manifestation wala muy joxe wala mu am lu mu cay nangu ak lu mu cay bañ. Xam nga boo déposé soo jot këyit rek mooy jàppal ne nangul nañ la ko. Man moo tax suñ masaan def manifestation bu ñu yeexee jot këyit dama naan nañ mel ni nañ am nañ dem nekk ci suñuy festivité di ko def wala li ñu war a def yëpp, parce que duñu tardel. Léegi bu la préfet dee jox manifestation, moo xam mu interdit ko daf la koy jox notifié lu tax, waaye bu changé itinéraire bi tamit daf la koy notifié. Waa léegi Karim Gueye, da ngaa déposé bi ngay xëy naan autorisé nañ ko, maanaam comme li ngeen wax yëpp bañ wancee dem, yow jotoon nga këyit. Karim, bàyyil manipuler, jot nga këyit bu lay wan ne léegi kat dootul itinéraire bi ngeen taamu, léegi fii la. Léegi lu tax def waxoo ko? Nga dem ba ca bërëb ba di jaay victoire, bëgg a jaxase nit ñi ak àdduna, ñëw naan waaw fii lañ ñu waxoon léegi nañ dox wala nañ doog a dem fee, pour wane ne en cas bu feesut nga mën a koo giiñ li nga koy giiñ. Bàyyil tappale, loolu du jàll, loolu mënul nekk.
Préfet mënul nekk ba ñiy waaj a manifester nga ñëw mu ne fii ma leen joxoon kat, nga xam ne yow lu tax ñu naan la da ngay respecter les 72 heures francs wala 15 jours maximum. Kon xam nga ne ba ngeen naan fii ak 2000 le 19 danañ kii, ëppoon na 15 fan. Lu tax ngeen dem ba duggaat ci délai bi doog a dem déposer ko? Bàyyil tappale loolu, benn tappale la, ma dajji ko sànni. Nga xam ne li ngeen def démb mënul nekk. Léegi nag man fenn laa ànd ak Karim, mooy fi ngeen toogee Abou Diallo jékki-jékki ngeen waxaat ci biir ne dañ leen a wax ne mën ngeen a manifester waaye de 15 heures à 17 heures. Abou Diallo ñëw taxaw foofu ci wetu kër sëñ bi si sëñ Babacar si, xaw ma ci waaw foofu taxaw naan waaw, ah comme aaye nañu, nañ respecté lii nangam nangam pour buñ demee ñu ne ñun loolu lañ bàyyi leen tappale ba tey. Tappale baaxut. Man moo tax bi xaw ma loolu bu dee alkaati yee leen ko wax wala nangam ak nangam bi Abdou Karim ne dañuy manifester, dama ne bu fekkee ne foofu xaw ma lu policier bu wax wala lu waxut, en tout cas loolu warul mën a nekk. Loolu dama ne Karim moo nekk ci dëgg ci saasi, parce que manifestation nag wax dëgg Yàlla 18 heures day leer nañ. Kon gisuma ñu naan la 17 heures, loolu balaa caag ñu yamale ko, parce que loolu amul sens. Kon su fekkoon ne police daf ko wax, man damay jàpp ne la Karim wax loolu laay def ba xool ku ma ko tere foofu, dama d'accord. Mais ci biir li ngeen di def, gis naa fa ay nit yu ñëw di saaga Sonko jox ren. Gis nga bu doon jamonoy Senghor, maanaam bi ñuy nekk ci régime autoritaire, maanaam da ngay dañ lay autoriser nga doog ko def. Ñi ñëwoon woowoon manifestant yi, ñooñu bu boobaa luñ fa wax ñoom la, ñoom dañ leen di laaj, dañ ciy nekk responsabilité. Loolu tax may leeral li bu mu nekkee nag régime déclaratif mooy damay dem dox doxu ñaxtu, ñeneen ñi mu arrangé ñëpp ñu ñëw. Ñooñu lu fa nit def foofu responsabilité individuelle la. Dégg naa am ñu naan waaw dañoo war ña ko wooteeg ñëpp lañ war, déedéet. La alkaati yi di jariñ police fi ñu toll nii, bu ñu la waxee ne manifestation bul ko interdit, yow préfet da ngaa war a wut ka takk der yu doy yu ko encadré, waaye wut ay takk der yoo xam ne tamit dañuy civilu nekk ci biir manifestant yi pour en cas bu amee ci ñuy def yëf yi, parce que nit mën naa organiser manifestation ba pare nit ñëw bokk ak yow jékki-jékki démb jël dara taal fa dara wala def loo xam ne day xeex sécurité, bu ko defee nga mën koo giñ kële infiltration boobu. Moo tax ci liggéeyu takk der yi ak préfet ak yooyu dañuy am ñoo xam dañuy civil. Ñooñu nag ñi nekk ci biir di sëmbaxloo di saaga nit, loo xam ne boo toogoon saaga nit ñu woola ci yoon, ku ko ci mën a def na la wóor ne buñ la gisee xàmmee la dañ la traqué. Loolu déjà ma wax ko fii, loolu mooy wax ci. Léegi nag buñ ñëwaatee ci manipulation Karim Gueye, Karim Gueye dama ko dégg démb jàkkaarloo mu yëkkati fa yenn kàddu yoo xam ne ci manipuler rek la ko teg. Dégg naa mu dem ba wax sax biñ ko laajee ci problème mu voilà.
Il faut ñu delluwaat tuuti en arrière ci lan moo taxoon ñu doon xeex. Wally Seck mi ñu topp tey, ñu gis coow li ñu topp ko, Wally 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 dafa kër kër Wally, il était proche de Amadou Sall. Amadou Sall bàyyi Macky Sall. Macky Sall milliardaire bu Sénégalais yi nattal ne ko may nañ la ay milliards, moo ko moom 8 milliards. Kon Amadou Sall moom, man en tout cas man Karim moom du ma nekk milliardaire, sama doom bi taxawal du am xaalis, dama koy may ci milliards yi. Kon li ma waxoon sànq ni Ousmane Sonko fay moom, mais c'est ça qui continue en fait, te ñoom dindi wuñ ko. Donc politique yi ñoom en fait affaire yi mooy ñoom problème mu Sénégal ci justice bi, ci wàllu xaalis yi war a leer yëpp, politiciens yi la, parce que ñoom ci ñooy am koppar yu dul jeex, ñoom ñoo am possibilité. Xam nga par exemple li gars yi doon jiiñ ay armée française ci ay wax quoi, naan dara leer.
Xëy Karim day bëgg ne daa jóg di xeex ba pare te amut xam-xam. Macky Sall ak président Diomaye ak ñag kenn mayu la milliard ne la def ci lu la neex, déedéet. Dañ laa jox caisse noire ne la mi ngi nii, mu am lu ko tax a jóg, muy ay dépenses yoo xam ne kenn mënu ko wax mu jëm kaw, du lu la neex def ci. Déjà Karim Wade moomu ngay wax, biñ koy topp, biñ ñëwee bi mu ne biñ ne bàyyi ma ko may, dañ ne ko amul maye. Loolu déjà muy leneen. Muy Macky Sall dañ koy fay mook président Diomaye weer wu jot 5 millions yu manqué nangam, kenn du leen fayal courant, kenn du leen fayal nangam ak nangam. Fonds politique yiñ leen jox ñu mën ko tuddee fin secret, fonds secret. Danaa ci ñëw sax li nga waxante woon ak Ousmane Sonko ba pare génn ñu koy fenal, yow nga bokk ci ñi koy fenal te nga waroon a seede loolu. Taxawaay fenkat ngay taxaw bu boobaa, te loolu baaxut. Yow miy wër di baalu àq, xamal ne ki nga gën a tooñ mooy Ousmane Sonko. Kon Amadou Sall, gis nga lii nii muy wax nii, bis la tax seen foofu nag ngay xamee ne CENTIF looloo tax mu jóg.
Yow déjà li ngay def loo CENTIF bokkul ak li CENTIF bi. CENTIF du Cour des comptes, du IGE. CENTIF kuréel la goo xam ne ci wàllu blanchiment de capitaux, ci terroriste, xaalis bu koy financé ak yooyu yëpp moo ko tax a jóg. Adduna bi lu mel ni France CRF moo fa nekk, ak Côte d'Ivoire CENTIF moo fa nekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que mbootaay depuis 2004 mu ne fi lii lay traqué. Tey bu ñu jàppoon tey Amadou Sall jël benn xaalis dugal ko, lu tax CENTIF jàpp ko? Pourtant CENTIF mënoon na ne waaw, Amadou Sall mi dugal lii day doomu Macky Sall. Kon yow lii nga wax ni mu ne doomu Macky Sall, comme Macky Sall jox nañ ko xaalis ne ko jëlal, may nañ la ko, kon bu boobaa mën ko joxe. Mais kon loolu lay xamal ne waxoo dëgg, mayuñ ko Macky Sall. Liñ koy tax a def mooy bu yàggu dégg ngeen ñu ne Mali am na fa six Sénégalais yu ñu fa jàppoon. Mooy information boobu TFM joxe woon. TFM sax da koy joxe avant fee yi di am. Foofu sax war nañoo lijjanti ñoom lu leen ko jox. Ñu mel noonu biñ leen di libéré, nga yaakaar ne xaalis bu mel noonu lu muy dox. Tey yaa ngi dégg gouvernement Mali jékki-jékki na ne bu ñu kiyati nu mu tuddati auto citerne, maanaam station yi doon nekk ci dëkk dëkkaan yi, yenn régions yi nga xam ne dañu enclavé wala yooyu, jaaytuñ fa essence. Loolu tax terroristes yi wala ñi nga xam ne way fippu ya ñoom, maa ngi juum, ñoom dañoo ne amatuñu fuñ jënd essence, léegi dañuy kar citerne yi di leen taal. Léegi kon risque la. Kon tey nga gis Sénégalais yi yor camion citerne di dem Mali, mën ngaa jékki-jékki ñu ne jàppati nañ maanaam terroristes yi foofu wala rebelle yi wala nangam nangam, jàpp nañ 10 safoor. Ñooñu nga yaakaar ne Sénégal day dem jël ci budget ministre de l'intérieur wala nangam nangam pour def opération boobu. Ku la wax ne yow mënuñoo jël benn saawolof ne ko maletu xaalis a ngi nii, demal nga négocier nangam ak nangam bu toll ci 1 milliard wala bu toll ci 1 million, mu dem négocier ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ne serait-ce que pour ça, pour wax la ne lu mel noonu moo tax. Mais nekkul ne dañoo wax président ne ko bu defal lu la neex wala yu demee noonu. Moom bu ci sàccee, parce que ku mel ni Macky Sall baadoola la, moom mën na cee sàcc. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Waaye CENTIF moo tax muy dox. Te li ngay wax noonu, bu doon moom la CENTIF di def, ñun ñëpp kon dañ ko bokk nag, kon dañ naan ah, Amadou Sall kon jarul ñu koy topp, moom bu dépensé fenn 1 milliard jarul xool parce que papa mag ko may. Amoo xalaat. Gis nga Ousmane Sonko rek moo maneeg yow. Ousmane Sonko dafa mel ni amoon na loo li ñuy wax subconscient wu nit ki yenn sax.
Dañ ko confier les fonds spéciaux et il en a fait.
Léegi président, dama bëggoon rek vite fait, ah, comme si wàllu loolu noonu yëpp nga xam ne am na muy wàllu président, pouvoir yi mu am ak xaalis bi yeeg yi nga expliqué fii yëpp, nga xam ne expliqué nga ko ñu mu mel ni buur ak yooyu, lan nga xaar ni mën na ko téye? Est-ce que mën nañ xaar ci président Ousmane Sonko bu am jotee pouvoir bi mu defal ñu réforme, changé waat yi nga xam ne pouvoir yi président am yëpp mën a teggee ko, li ñu naan le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou, li gars yi naan kenn mënul fal ba changer système bi, boo yéegee rek ab système bi da lay changé yow.
Waaw, non, il faut ma terminer parce que xam nga sooy exprimer benn idée te jekkal yow ko rek, ñu dañu nekk ci terrain boo xam ne Les adversaires loo wax dañ koy essayer tourner waat.
Dafa doy waar.
Moo tax bañ a commencer benn idée sax moo gën nga bañ wax ko ba pare yeggal woo ko. Mooy li ma doon wax ci fond bi, pareeguma ko. Mooy lu garaaw a garaaw la te warul am dans une démocratie correcte. Ñu jël alalu réew mi jox ko ay nit ñu ciy def lu leen neex, ñoom ak seeni mbokk ak seeni partenaire politique. Tekkiwul ak nit, parce que soo demee ci démocratie yi da ngay gis am na lu ñuy wax les fonds secrets. Kooku ute nag lii fonds secret mooy am na xeetu dépense yoo xam ne cim réew kenn mënu koo bind ci budget. Soo jëlee yenn dépense militaires yi, yenn armement secret yi ngay jënd wala.
Gis nga dafa mel ni Ousmane Sonko dafa gisoon lii manipulation, au tas de manipulation. Dinaa wax nag manifestation démb bi ñu fi toogee ak nëgëni mooy manifestation, ñaareelu manifestation bu opposition bu weesoo bu Agnam bu Farba Ngom boobu moom mat na bi 20. Kon am manifestation boo xam ne xaw naa xumb, donte ne yeggul ci bi sax ñi nga xam ne bi moom la martyr yi doon def ci biir taw bi ak yi demee noonu. Mais boo xoolee qualité pancart yi ñu yore, qualité pancart yoruñ pancart pancarantu, ñëwuñ rek fekk benn contreplaqué rek ñëw def ci nangam nag. Da ngay xool ne pancart la yoo xam ne dañ ko liggéey professionnellement, firi Badara Gajaga wala nangam nga gis ci yooyu. Tey bu ñu jàppee ay milliardaires ku mel ni Farba Ngom moom rek bi mu mobiliser Agnam la bu mobiliser moo ëpp lii ak yu demee noonu, bis yi fa dem ak yooyu. Tey ñu ne yéen lan ngeen doon wax libéré Dansar, Lat Diop, Xaadim Ba ak keneen ak keneen ak keneen ñoo xam ne ay rapport ñoo leen jàpp, te xam nañu ne ñoom liñ def. Kon seeni jege ñaale biñ yegsee ak yooyu, ñu jël ay moyens teg ci pour ñu génn. Loolu warul bett kenn koo xam ne mi ngi ci Sénégal di xool, parce que xam nañu moyens yi nga xam ne moom moo fa am.
Nañ ni ay militants dëgg la ñu am.
Maa ngi def silence radio, mais trop c'est trop aussi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.